نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Day ñaawlu naa doom joo xam ne buñ tuddee sa baay ji la jur nga futtee ko xeex, te buñ tuddee sa rakki baay nga ne sama yoon néewu ca. Baay baay rek lay dox. Te loolu bu ngeen ko defee, yéen a ngi yàq seen ak bokk. Soo keneen da ngeen a noonale seen diggante baay ak ay doomi baayam. Kon ñii ay doomi baay kese, kon nu ngeen di àndee? Bu ngeen noonalee ak suñuy mag, da ngeen di sos ak noonoo ci seen biir rek. Na ngeen seetaan li ngeen di def lan la. Ndax wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla nag, beñuwaari mbalit moom xaw ma bëri na fi am déet de, waaye defe naa am na fi de, wala déet? May laajte rek, amu fi, amu fi. Waaw, na fi. Waaw, beñuwaari mbalit xaw ma dañ koy raxas, xaw ma. Waaw, léegi nag li nga xam ne moom mooy li ci nekk mooy affaire politique ci niveau bi nga xam ne man ci laa nekk. Man Macky Sall laa àndal démb, ànd ak moom tey, te Yàllaa xam ëllëg, mais gisuma di fi ànd ak keneen tam ne fi, parce que loolu li anglais di wax nonsense. Nonsense, xam nga nonsense, nonsense. Waaw, kon nag boo àndee ak Macky Sall, comme Macky Sall ne yow rek nga ne ko yow, comme ne yow rek yow. Waaw, moom nag moo xam ay seex la am, moo xam ay triplé la am, moo xam ay quadruplé la xam, moo xam. Waaye ñoom daal, comme ne kii mooy sama waay, man duggaale naa, maa ngi ci biir.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله.